Nu ngi jëm ci jàmbaar ju mag a mag, koo xam ni boo ko tuddee tudd Serigne Touba, boo tuddee Serigne Touba tudd ko. Jàmbaar ju mag a mag, boo làmbee xam-xam fekk ko muy géej, nga làmb juddu fekk ko mu ciy géej, nga làmb li ñuy wax lewet fekk ko muy géeju lewet, di géeju tab, di géeju njàmbaar, di borom xikkam, di murit saadix, di koo xam ni xaqiiqa la boole ak sariatu, boole sunna su wér a wér a wér ak islaam ju wér a wér a wér ak ihsaan ak imaan. Jàmbaar jooju mooy Maam Cerno Ibrahima Faati, borom Daarul Muxti.
Borom Daarul Muxti, xam ngeen ne mi ngi gane àdduna ci bisub alxames di 15 fan ci weeru gàmmu ci atum 1283 ci hijriya, muy gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu mi ngi tollool ci tubaab weeru août ci 1866. Man nag li tax mu wax 1866 mooy boo delloo ci jumtukaay yu yees yi nga xam ne ñooy wëlbati atum gàddaay gi di ko jëmale ci atum tubaab bi, atum miladiya, da ngay gis ne loolu la tombeel 1866. Bu ko defee kon, bu fekkee ne date boobu jàpp nañ ko 1866, ñi ngi jàpp ne kon mi ngi dund ci atum tubaab yi buñ koy natt ak dundam, mi ngi dund 70 at ak 7. Waaye bu dee ci atum hijriya, mi ngi dund kon 79.
Mu nekkoon koo xamante ne bi mu ganee àdduna rek la ko waajuram di Sëriñ Momar Anta Sali féetale ak Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moo ko li ñuy wax toqantal sax moo ko ko defal, ndax dafa jaxasoo woon lool ak waajuram mu jigéen di Soxna Faati Isa. Ndax ku ne xam na ne Soxna Faati Isa diggam ak Soxna Jaara ñëpp xam nañ ko. Ba tax na gannaaw Soxna Jaaratullaahi Buso moom moo féetewoo woon sëriñ bi ci wàllu toppatoo bu baax a baax, moom Soxna Faati Isa moo féetewoo woon lool. Maam Cerno it dafa fekk sëriñ bi nekk ci ay xalawaat, ay ñaan lu nox nox ci biir xolam, ci biir yeesal diine. Mu waajuram di Sëriñ Momar Anta Sali xamoon ko ne ko sa waajur wu jigéen wi di Soxna Faati Isa dey, kii nga xam moo nekk ci moom, kim lim àndal, su juddoo tey góor day, na la wóor ne li ngay ñaan suñ boroom nangu na ko. Far Yàlla dogal na mu ko waxe woon noonu la amee, mu gane àdduna muy góor. Sëriñ bi sant ci Yàlla bu baax. Mboolem lu ñu war a defal gone guy door a ñëw àdduna, Sëriñ Tuubaa moo ko ko defal. Loola Maam Cerno mi gane àdduna Poroxaan. Ba ni mu matee dal jàng, bi matee dal jàng, sëriñ bi waajuram yóbbu na ko ku ñuy wax Sëriñ Ñang mu dalal ko, waaye yàggu fa tuuti rek la fa jàng, matul at sax ñu daal koy delloo si nag. Sëriñ bi moo ko jàngal lépp, moo ko jàngal alxuraanul karim, moo ko jàngal xam-xam, moo ko jàngal lépp.
Keroog bi mu feeñee jamono ci Poroxaan ci atum Sarfajin, war a doon 1863, Serigne Touba ci boppam ak Serigne Mor Anta Sali ñoo jëkkalante néeg Soxna Faati Isa. Ban baat la ko sëñ Mor Anta Sali wax? Santal Yàlla, sa ñaan nga nangu na, ki lay yor yan ba. Kon fekkoon na sëriñ bi di ko ñaan boroomam. Wax nañu ne it keroog bi muy feeñ, fekk na sëñ bi di jàng alxuraan, toll ci saaru ñoo suuratul xasas, di jàng wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'ii ridan yusaddiquni inni axaafu an yukaddibuuni. Dañuy wax ne foofu la sëriñ bi tolloon, waaye day mel ni dañuy wax ne am na lëf lu taxaw ci kaw alliwe ji mu doon jànge di fangat naan ko bu fekkoon ne yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gan gii mooy doon sama Omar wala mu doon Ali. Bu fekkoon ne it yaay xutbu mooy sa xaws, boo doon amiir it mooy sa wasiir. Loola kon day tegtale fàgguteefam. Bi mu feeñee jamono sëñ Mor Anta Sali wax ko loolu it, sëñ bi moo wëral boppam néeg Soxna Faati Isa, jàng fa sab'u munjiyatin, Saxal fay rakka, noonu ko sëñ Moussa Ka waxee.
Poroxaan xam ngeen ko, fële ca Saalum, di dëkk ba nga xam ne fa la sunu maam soxna maam Jaara Buso radiyallahu anha foofee la tëdd. Muy dëkk boo xam ni bi borom Daaru Muxti di gane foofee la fekk sëñ Maam Mor Anta Sali, waaye nag tudde wuñ ko fa, ña ngi ko tudde ca beneen dëkk bu ñuy wax Njaaba Kunda. Li tax ñu mu ganee fi àdduna ñu tudde ko ci beneen dëkk mooy booba dafa nekkoon ci jamonoy guerre, jamonoy xeex moo amoon, ndax booba mi ngi tombeek guerru bi ñuy wax Paate Bañaan, Paate Badiane, guerru Paate Bañaan, guerre bu siiw la ci dëkk bu ñuy wax Paoskoto ci wetu Ñooro, nekkoon diggante Maba Jaxu ak force yi nga xam ne ñoo occupé woon réew mi di colonialiste yi. Xeex boobee nag xam ngeen ne Maba Jaxu moo indi woon sëñ Mor Anta Sali foofee ak mbooleem borom xam-xam yu bari ak kilifa yu bari, da leen dajale woon, jële leen ci réew mi fu ne, yóbbu leen foofee ca Saalum, ndax da doon bañ ginnaaw mi ngi xeex ak yenn ci ñim jàppee ay yéefar, da doon bañ xeex ga muy xeex ak ñoom, ñoom ñu ñëw fay ci biir réew mi ci seen mbokki jullit yi. Moo taxoon mu ñëw fii ci Bawol ak Kajoor ak fu bari, dajale mag ñi ñu bari mu yóbbu leen foofee ca Saalum. Léegi nag ginnaaw sëñ Mor Anta Sali moom Maba Jaxu la nekkal foofee, te Maba Jaxu mooy xeex, loolu dana indi situation boo xam dana tax njaboot gi mënuñu nekk ci benn bërëb. Loolu moo tax mu ganee àdduna Poroxaan, ñu tuddee ko fi ñuy wax Njaabakunda, ndax dafa jamonoonteeg jamono xeex boobu nga xam ne moo amoon ci fi ñuy wax Paoskoto di geeru Paate Badiane.
Sëriñ bi gërëm ko, wax ni Ibrahima allazi lam yufaariq nii qattu fi sigarihi wala fi kibarihi. Maam Cerno Ibrahima Faati mooy jëmm ji nga xam ni mësta tàqalikoo ak man Sëriñ Tuuba ci ndawam ba ci magam, amul benn yoon bu ñu tàqalikoo, maa ngi moom ñoo mës di ànd. Seen relation ci njàlbéen yàgg lool, ginnaaw bi nu bokkee seenu mbokk gu rafet a rafet, nu bokk ci wàll yépp. Wala neexee nga ni ñoo bokk ñaari wéejur, ndax maam Maharam Mbàkke moo jur ku ñuy wax Ahmadu Soxna Buso Mbàkke. Ahmadu Soxna Buso Mbàkke jur doom ju baax ju ñuy wax Soxna Afsa Lawbe Mbàkke. Soxna Afsa Lawbe Mbàkke, Sëriñ Njaga Isa Jóob jël ko ca Kokki, am ca Soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob, Maam Mor Anta Sali jàmbaar ja jël ko, am ci Maam Cerno borom Daaru, am ci tam sëñ Ahmadu Daam Faati Mbàkke ak Soxna Faat Bintu Mbàkke ak Soxna Aminata Mbàkke. Soxna Aminata Mbàkke ñu jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci Soxna Aminata Lo ak Soxna Astu Lo. Soxna Astu Lo sëñ Fàllu jël ko, am ci Soxna Mbeen. Soxna Aminata Lo sëñ Moodu Moustapha jël ko, am ci Soxna Mariyamu Mbàkke ak sëñ Mbàkke Madina. Mu mel ni sëñ Ahmadou Daam Faati mook maam Cerno bokk ñaari wéejur, dafa teel a wàcc liggéey. Sëñ Tuubaa junjoon na ay mbiram, borom cër bu rëy la. Ka ca des ci Soxna Faat Bintu Mbàkke, sëñ Mandumbe Xabbaan jàmbaar ja murit saadix ba jël ko, am ci sëñ Moodu Xabbaan ak kii di maam Cerno borom Daaru. Waaye dafa mel ni tey ba tey bu nu delloo xool sëñ Ahmadou Soxna Buso Mbàkke mii maamam moo jur tam Soxna Aysatu Waalo Mbàkke ca Naawel. Soxna Aysatu Waalo di wéejuru maam Mariama Bousso borom Poroxaan, mu indil nu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, sunu yaakaaru tey ak ëllëg. Kon boo na neexee nga ni Sëriñ Tuubaa ak maam Cerno ñoo bokk wenn wéejuru jigéen, meen mi benn la.
Mu nekkoon koo xamante ne taxawu na sëriñ bi, nekk na ci wetam, ànd na ak moom, jox ko boppam, jox ko léppam. Lu jiitu yoonu murid di juddu, moom la féete woon ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo ko féetewal boppam. Moo bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna ba ñuy miraas di séddale alal jaag lépp, dafa wax ne moom maam Cerno mooy ëpp cëram, moom la féetewoo, moom rek la soxla. Wax na wax ca it wax ju yéeme, ndax daf ne maam Cerno du doon, waaw, te boobu mbokki kokki yëpp ngi teew ak, waaye mu ne leen mook Cerno ñoom ñaar seen wàll duñ dañ koy bàyyi. Waaw, mu féetewoo Cerno, Cerno féetewoo ko. Loolu kon doy na wane ne fonkeel gu ko sëriñ bi fonk ak jege gum jege woon sëriñ bi ci teel.
Ànd naag sëriñ bi dem fu ne, ànd naag moom dem mbër réew mi ba fu ne ci gaa yu baax yi, fu ne dem na fa, ànd na fa ak moom.
Cheikh Ahmadou Bamba itam borom Daaru Muxti mi ngi ci wetam di taalibeem, déggal ko, nangul ko, taxaw ko, taxaw itam ci wetam ci wàll yépp. Mësula juyoo ak moom, mësula juyoo ak ndigalal Cheikh Bamba la sëñ Moussa wax. Sëñ Tuubaa ci moom wax na lam yu xaalif nii mooy mësula wuuteeg man ci leen. Waaye doo dégg waxi borom Daaru Muxti, daanaka doo ko dégg. Xasida wala jàngale wala leeral guñ ne borom Daaru Muxti ko def, doo ko dégg fenn. Kan mooy wax? Mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu. Waaye jàppale ga ak taxaw ga ak liggéey ba lu ci bari borom Daaru Muxti ma nga ca féete.
Te sëriñ bi ci boppam moo ko seeral lool, moo ne Ibrahima mi nga xam ne ci lettre bu mu bind wax na ci lool ne ki nga xam ne mooy Ibrahima mi nga xam ne mësta teqalikoog man te mësta juyoo ak man. Loolu nag yaakaar naa ñi ko am bariwut. Kon bu fekkee liggéeyal sëriñ bi rek, yaakaar naa kenn jiituwu ci, kenn jiituwu ko. Bu dee jox ko ay hadiya it, yaakaar naa li mu ko jox ci hadiya neewaa na nga gis ko ko jox, ndax lu ne jox na ko ko lu ne. Waaw, bokk na ci am na bis sax yaakaar naa ay baa la ko yónnee, ay baa yoo xam ne da ko yor foofu ci daaru ba mu yu bari, maanaam mu xëy xëy yabal mag ñi ne leen dem leen yóbbu ko joxal ma ko sëriñ bi, ñu jiitale ko daaru indi ko njaareem. Keroog bi ñu agsee sëriñ bi daa génn ba ca biti ba jàkkaarloo ak ñoom, waaye lam ca teg rek war na ko ne ah Cerno de lu ne ci kaw suuf rek jox na ma ko, lu ne ci kaw suuf rek jox na ma ko. Daa bëggoon ne maanaam lu mu xam rek maanaam lu jox na ko lu baree bare rek. Waaw, tey moom daanaka wax moom jàppoon na ne moom sëñ bi sax li mu koy jox du moom lu mu koy jox la, waaye day jàpp ne yëfi sëñ bi la boo xam ne moom da ko koy maanaam da ko koy delloo li mu am lépp sëñ bi ko moom, maanaam ndigalam rek la fay xaar.
Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na tuuti ci moom ci an nubzatul mubaaraka. Sëñ Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Ahmadul Xadim ba tey ci Minanul Baaqil Xadim wax na tuuti ci moom. Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Xadim wax na ne si Ceerno Ibrahim Kan moom yi moo yeesalaatal sëñ Mor Anta Sali al wirdul Qadir. Xam nga sëñ Mor Anta Sali wirdul Qadir la jëloon, moom ci la nekkoon. Njaboot gi yëpp ay xaadir lañu woon. Sëñ Tuubaa ci njëlbéenam it wirdu woowu it la jëloon ci way juróom muy sëñ Maam Mor Anta Sali. Waaye sëñ Maam Mor Anta Sali ki ko njëkk a jox mooy ki ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka. Ginnaaw bi nag la ko yeesalaat, yeesalaat mooy mu jëlaat ko ci ki ñuy wax Ceerno Ibrahim Kan mii.
Maam Cerno léppam Sëriñ Tuubaa ko defal, moo ko jàngal, moo ko ni baa ba ni ko bàyyil, moo ko sol xam-xam, def ko géeju xam-xam, def ko bibliothèque, présenté ko mbooloo mi ni leen ni ma bëgg ku ni mel, melal naa ko Cerno, na ñépp fexee mel ni Cerno. Kon Sëriñ Tuubaa ci boppam mës a tàqalikoog moom. Li ciy firnde bi nga xamee ni seen wéyjur wu tedd ba Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey ba ñu rob ko déqale ba àggal, ba miraas jotee ba ñuy séddoo alalam, Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasuul la mu waxoon ñépp dégg nañ ko, kaamil bi rek laa ci soxla ak sama rakk jooju di Cerno. Kon mooy seen ànd yàgg na, waaye sëñ bi moom la mës di wéttalikoo, mës koo bëgg, mës koo téyel boppam. Ngan yi mu doon def ca ngaay ci njalbeen bu ñu àndee ñoom ñaar day jàpp ci loxol maam Cerno ñooy ànd, bu ñu ñëwee mbaar mu ñu leen fa daajal ñooy bokk mbaar mi ñoom ñaar. Mësunoo tàqalikoo, mësunoo réeroo ci dara. Te sëñ Tuubaa firndeel na ko, nee na lam yu xaalif nii mooy mësuta mooy sama ndigal, mësuta mooy sama benn ndigal. Maam Cerno mësuta mooy sama benn ndigal, mooy lu ma ko mës a digal def na. Mu bëgg sëñ Tuubaa bëgg goo xam ni sëñ Tuubaa ko firndeel, bind na ko leetar ni ko fa yaa ayuhal masbuuhu bi hubbinaa, yow mi nga xam ni bu fekkoon sopp ma man sëñ Tuubaa paaka la, man naa waat ne yow dañ la cee rendi yow Cerno. Daa mel dañoo jël paaka rendi la ci ngir sopp gi nga ma sopp. Kon soppuk maam Cerno ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko misaal, da ko sopp ba jeex.
Bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor te sëñ Mor Anta Sali génn àdduna, bañ tollee ci war koo miraas, Sëriñ Tuubaa de moo waxal boppam ne man Cerno doy na ma te may doy naa ko. Kon sëriñ bi nit ku wàcc génn àdduna ñu war koo miraas, doom am cëb cër, nga ne du ma donn, sañ ngaa bàyyi sa wàll, waaye xoolal lam ca tegaat, Cerno yi du doon. Kon kaamil bi doy na ma ak Cerno, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, may doy naa ko, suñu sax waxe. Kon bu wenn xeetu kokki waawu Mbàkke.
Taxaw fii di wax sa Demba Samba ki Demba Mbakke. Bis boobee it borom daaru ca la yeesalaat ak njébbalam jaayante, nga xam ne kon feddli nga woyoon ca ndaw ka way juróom jébbale woon na ko, mu jébbaluwaat yeesalaat tàmbali nag sóobu. Sëñ bee ko tërbiyee it Mbakke Kajoor la jëkka laaloo sàkket, nga xam ne bi mu tollee ci 15 at, sëriñ bi tàmbali nag di ko tërbiye. Sëñ Moussa Ka nee na nu bu Sëriñ Tuubaa daan dem day topp ci ginnaawam, yor der bi, yor setala gi, di saf ab laram. Diirub li muy tërbiye yu lépp it mës la dugg ci néeg soxna Faty Issa ngir bëgg a lekk mbaa bëgg a naan. Mës la tëdd ci kaw lal it, ci suuf rek lay tëdd. Bu sëñ bi jógee di dem mu di ko saytu, topp ci ginnaawam.
Na taxaw taxawaayu sëriñ bi woon ko it ne ko ni ngay jëflanteeg sa moroomi jullit, da nga leen di jàppee jullit bu nekk da nga koy jàppee ni nga jàppe sa bopp. Rumi tawaadu li kulli muslim, foofu lu am solo la, ndax al muslim axul muslim laa yazlimuhu wala yuslimuhu. Moo tax mu ne ko kon da ngay wàcce sa bopp ba tolloog jullit bu mu mën a doon, def ko ni sa bopp. Na nga nooyal say wax, booy wax na nga bu xooloo li naa si xusnan, booy wax na nga rafetal say wax. Lu mbir rëy rëy, lu metti metti, na ngay waxee ak na ngay jëflante na ànd ak dal ak rafet. Moo tax mu ne ko layil lisaanaka wa qalbaka maa lil muminina, yemalewu ko ci ay bokkam rek, waaye jullit ñëpp la ko wax. Na nga rafetal sa digg ak ñoom ci say wax, sa digg ak ñoom ni ko lislaam diglee, noonu la ko sëriñ bi feddalee yar ci Maam Cerno nag. Yëmut ci wax ko rek, waaye daf koo bind ba pare nampatal ko ci ba jikko yooya nekk loo xamante ne ay cëram yëpp daf koo tàmm. Ba gis ngeen Maam Cerno kenn mës a gis fu sidditu meram ak liñ leen def ci lu metti lépp, kenn mës a gis mu saalit wala mu sidditu meram jóg wala mu def lu ñaaw.
Sëñ Tuubaa dañuy wax ne Bàmbaa ko yor yar ko ci waxtu sixar yi te mës la tàggoog moom li waxtul kibar yi. Loolu la sëñ Moussa wax, mooy sëñ Tuubaa moo ko defal léppam, moo ko tërbiya, fu mu mas a jëm yóbbaale ko. Buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba, di saf lar. Ab lar mooy ab jaam, mooy ku gis da nga jàpp ne kii ab jaamam la. Fu mu mas a jëm rek takkoog moom, ànd ak moom. Booba borom daal moo dinaay wax lu bari ne lam doon def lépp da ko doon def ngir Yàlla ak war a topp kilifaam di ko topp rek, waaye séentu ci woon dara, dakku ci woon dara itam, ak ceex ak ay maqaama ak daraja dara taxu ko woon a jóg. Ndax ba ñuy ànd booba lii xewagut, li benn waykat wax ne te booba sax kenn xamagul yoonu murid, ndax amagul jébbalu sax boo xewagul. Moom sëñ bi borom Tuuba day magam di kilifaam, baayam itam jébbal ko ko, boole kook moom, tax mu takkook moom.
Ndax bokk ak nit nday ak baay bala neexee, wala ngeen bokk benn baay, waaye mu gënal la sa jëmmi bopp, da koy raamal njabootam, gënal la sag njaboot. Dinaa ci dikk, ndax bi ñuy bindee lettre ni Sëñ Tuubaa génn na àdduna, ñoom tubaab bi, bi mu ci jotee dafa mel ni ku jaxasoo. Wéejuram moo ni ko Sëñ Tuubaa mënta dem, ndax waxoon na ma ni moo may dugal ci bàmmeel te maa ngi dund. Waaye li yéeme mooy bi sëñ bi tukkee te tubaab bi jox ko avertissement ni ko da ngay tas daara ji, tasaare njaboot gi, ku ne dem beru ji, te ngeen bàyyi lii ngeen di dajale, lu ko mooy dinañ ñëw taal kër gi dal sa kaw. Dañu koy taal kër gi taalaale ma, waaye man duma bàyyi mukk lu ma Sëñ Tuubaa dénk. Bi tawat amee tam ba song lenn ci njabootu Sëñ Tuubaa, dafa jaayanteeg sunu borom ni ko bu dee mës naa julli loo nangu, wala ma woor loo nangu, wala ma asaka loo nangu, maa ngi lay ñaan nga sukkandiku ci loolu faye ma doomi Sëñ Tuubaa daal bu waree dem na nga jël sama doomi bopp man ji ma jur, wala nga jël sama wéejuru bopp. Kon loolu mooy wane ni bëgg fa la yem, loolu mooy dayoo bëgg, loolu mooy gaayatul xubb. Dayoo bëgg mooy nangoo sacrifier sa bopp ngir sa mag ji nga xam ni mu la dénk.